Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sa téléphone na lay jege waay yow tamit nag. Ah, madame Diop, madame Diop, yow it nag efficacité bi ne ci yow nag nga ne fii di kii, yaa ngi ci jàmm?
Sama maa ngi ci jàmm bu baax.
Aywa, dafa mel ni ñi ngi may wax léegi ni ma seen foofu xaw naa tàng lool, Farba ngi ci biir dis tas nañu ful bi, casé nañ leen yéen journalistes yi ci benn côté. Lan moo fa xew ci jamono ji?
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, soin bu Farba mi ngi ci biir te di kii 10 heures 17 minutes ci la dugg ci biir ànd ak ay avocat am. Léegi par la suite nag ay militant am taxaw temb ngir daal di koy jàppale, waaye taxaw ngir xaar rek mu génn. La temps loolu nag la suñu ay takk der jël ay gaz lacrymogène ngir daal di disperser foule bi, ndax ab foule bu takku moom moo fi taxawoon temb jàkkaarloo ko pôle judiciaire financier. Léegi nag ci lañ chargé ay seen ay grenade daal di leen koy tiré, ñu daw dugg ci biir fi nga xam ne moom mooy université Cheikh Anta Diop, ndax ku ne xam ne pôle judiciaire ak université bi ñoom ñu daal di jàkkaarloo. Bañ dawee dugg nag, jusqu'à présent gisaa suñu leen ñu génn comme niñ génnee woon. Amaana daal tir grenade yooyu le moom moo leen dàq. Kanta nag ñu journaliste yi tey amuñu benn problème par rapport ak bii weesu, ndax tey casé nañu fenn ngir ñu taxaw fa def li nga xam moom mooy suñu liggéey. Mais nag lenn loo xam ne nanguwuñ ko moom mooy ay jël ay intervention, ndax tantôt sànq ki nga xam ne moom mooy Kumba Kokki ak Gaynde Maki ñëwoon nañ ngir bëgg taskatu xibaar yi ñoom ñu joxe seen ay intervention, mais malheureusement suñu ay force de l'ordre dañoo bañ loolu lee. Ki nga xam ne nag moom mooy Mbaye Ndiaye taxaw na wax, amaana sax xawoon nañ bañ, mais mujj nañ ko bàyyi mu wax ak ñun. Wax nañ nag ci nañu xool ana naka la ñuy def rek bàyyi Farba. Te tamit nee na président Diomaye moom ni ñuy doxalee ni du sérieux, du nii lay doxalee. Kon xam nañ ne lii du doxalinu boppam, kon na xoolaat daal nan la ñuy def. Moom daal la mu gis rek mooy que Farba ñu bàyyi ko mu dem. Moom ñëw na nag ngir apporter li nga xam ne moom mooy soutien am. Lii daal lañ fi nemmeeku. Kanta Abdou Mbow nag moom jaar na fi ak otoom, mais wàccul, dafa jaar wàcc vitre bi ba nit ñi gis ko, après mu taal dem yoonam. Loolu daal lañ fi jot a nemmeeku soin bu.
Léegi ful bi li muy bari bari, waa kër Farba képp lañu?
Waaw, waa kër Farba lañ.
Gisoo fa kenn koo xam ne dañ naan kii ci côté xaw ma farandooy nguur gi la ak nangam, mais daal waa këram la àndal, ñoom la ñu tas seen ful.
Waaw, waa kër Farba la, mais xam nga waa kër Farba ak waa kër APR, on peut dire que ni benn la.
Waaw, non, li ma bëgg a wax kay mooy ba amul ay contrecarré, ñeneen ñëw naan ñun ay patriote lañ, ñoom itamit di
Ah non, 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 ah non, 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 loolu amu fi.
Comme ni amoon ci D'accord.
Malheureusement loolu amu fi, heureusement. Non, non, loolu amu fi. Waa kër Farba rek ñoo fi nekkoon taxaw def groupe ful, comme que nag suñu takk deere bëgguñu loolu, ñu jël ay tir grenade lacrymogène daal di leen koy door ñu dem. Après depuis boobu ba léegi amaatul benn tension boo xam ne am na fi.
D'accord, kon yéen a ngi toog di xaar.
Waaw, ñu ngi toog nag di xaar Farba génn wala Farba wala ñu wax ñu daal ay mbir ci biir, mais amaguñ lenn loo xam ne jóge na ci biir ñëw ci biti.
Waaw, d'accord, léegi yow toogal rek xaaru avocat yi Farba yi wala Farba, toog leen rek, añ bi dina ñëw, dégg nga?
Incha Allah, baax na.
Seexu naa tey ba caaya ji kii wut amul problème ak di daw ak yooyu.
Non, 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 tey macha Allah.
Waaw, d'accord.
Na continuer nii rek.
Aywa, c'est bon, kon ci kanam, dégg nga. Mi ngi noonu, Ndaya la madame Diop moo nekk ca pôle judiciaire financier, moom moo fa nekk moom ak Seexuna. Kon lépp rek dana leen di ngeen ko xam. Assane, kon noonu la ñuy jaar sa dugg ci kii Farba bi. Woo nañ ko tey, lii moo fa jot a xew. Xëy na gaa ñi lañ ko waxoon defee woon nañ ko, dañuy mobiliser wu ñëw taxaw gunge Farba. Xam naa nag mbir yi daa demoon ba ëpp. Moo tax ñu tas ful bi, casé journaliste yi fenn, toog daal ni sëmm taxaw buntu pôle judiciaire financier.
Waaw, am na solo soxna bu sunu takk der yi moom kenn du leen jàngal seen liggéey, ñëpp nañ jàpp ne noonu la baaxee rek, noonu lañ koy defee. Waaye man jàpp ma ni am na ful bu nekk foofu buñ mën a wax bu jar yenn yi.
Ndeya moo ko wax, moom moo fa.
Waaw, xam naa ko, man maa ko jàpp.
Xam nga rek yebal sa ndaw ci terrain bi mu wax la lii, nga ni loolu amut.
Assane rek.
Assane mën naa weddi.
Assane rek, vraiment, vraiment sa weddi gi nag doy na waar.
Yow néew ma la, yaakaar naa. Kii moo dugg wax.
Nga ne
Xam nga tey jii nit ñi mën nañoo gis ñett nit ñu taxaw. Non, exemple laa ko jox.
Weddi nag.
Xam nga mën ngaa gis ñett nit ñu taxaw nga sànni leen grenade. Bu ko defee ñu ni Waaw, ful, xam nga ful moom am na ñoo xam ne ful, waaye ful.
Déggoon naa ni ful bi dafa am. Ka fa nekk moo la wax, Assane.
Waaw, xam naa ko. Xam nga ke nekk ne na nga gisee ful. Am ñoo xam mën nañu gis 10 nit ñu taxaw ñu ni ful bi tas na.
10 nit.
Waaw, am na ñoo xam ne noonu la ñuy xam naa ko, voilà, loolay problème bi nag.
Fukki nit fu mu nekkee Ah, d'accord, c'est bon.
Moo tax kon grenade caaxaan wërta tax mu génn.
D'accord.
Te it man yaakaar naa ni Maanaam mbooloo moo xamante ni xam nga ju am na yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla man yaakaar naa bu ñu nee ne yem leen fii, ñaari policier donc mën nañ faa taxaw, dañ fay yem.
Waaw, mais yow da ngaa déggoon seen déclaration yi nag. Ñu ni
Non, waaye déclaration ñu koy ñuy jëf dëgg duñ déclarer sanction. Affaire li fi amoon.
Mais loo gis ci wax lay commencé, Assane, souvent.
Non, li fi amoon daanaka demiwutoon noonu ay wax.
D'accord.
Maam dafa am loo xamante ni man li sérieux laa ko teg quoi. Yaakaar naa man ñu woo Farba, policiers yi sax mënoon nañoo mel ne Assane Mesere la ñu woo rek, doonte yemut, mu daal dem wuy ji, ñu wax ak moom li ñuy wax ak moom, mu dem ñibbi. Ña koy gungeen ñu baleen, dara duñ ko def ci réew mi, jàmm doo ngay am. Mais am na xam bu ñu ko defee tàmbalee sànni grenade, ñu naan ful ba tas na, ñaan mbooloo mi nii ñi nga daw aw nii, mbooloo moom bu ñu gisee ñuy daw aw nii rek nga gis ñeneen daw raaxaloo ca. Daw yooyu ñuy daw ak raaxaloo yi ñuy raaxaloo mën naa indi ay problème. Mais bu ñu leen bàyyee ñu sangu ba seet ñëw toog, loolu yaakaar naa ne problème na ci am. Jërut tas ay ful daal, sànni ay grenade ak kii ak yooyu. Man pour man day créer ay nit sax, mais mënut a indi benn problème. Jàmm doo ngay am. Policiers yi moom seen liggéey xam nañ ko bu baax, kenn duñ ko jàngal.
D'accord, xam naa keroog joxoon nga ñu xabaar, bala ngaa jeexal di nga ñu ko joxaat, mais bala maa dem Sanjoogu, séeréer bi wax nag mbokk séeréer nee na na xam ni séeréer la, waxoon na ko bee passé nag muy Mbaye Ndiaye, mooy daal président Diomaye na génn ci te xam ni séeréer la. Waaw.
Waaw, président Diomaye moom fi ne nii ab Sénégalais la. Ab Sénégalais Non, man moom yaakaaruma ne lii président Diomaye la.
Waaw, mais Mbaye Ndiaye, mais Mbaye Ndiaye wax ak moom.
Ñoom nañ yem si Sonko mi ñu daan wax rek, nañ ko jiiñ Sonko. Mais buñ ko jiiñ Diomaye, Diomaye moom nañ ko bàyyi Waaw, nañ jiiñ Sonko.
Nañu yem ci Sonko.
Sonko mu àttan na lépp lu waay yenu na wax ne Sonko la, jiiñ ko ko. Waaw, nañ bàyyi président Diomaye.
D'accord. Farba day ñibbi tey.
Waaw, dama ba hélas ba ñëw.
Déet Assane nag, keroog même kàddu gi nga ma waxoon li muy wax nag, jox ma rek ma dem ci sawaay li may jox.
Waaw, man ne damaa watu moo tax.
Xam-xam baa dem ca karaw ga la dewoon kii mën a lay li bàyyi faaw nga bàyyi karaw gi.
Il faut moom sa xaat.
Te moom fi mu doon nii nee na sëñ bi nee na.
Mi ne ñu nekk nit.
Assane de barke Yàlla tappalekat la. Karaw gaa dem moo tax affaire bi.
Ah, nu may def?
Njóogu.
Waaw.
Dégg nga ndeyaa li mu wax, lii moo fa xewagum. Farba ngi ci biir ak i avocat am, mais Mbaye Ndiaye nag seetlu naa ni saa yu ñëwee baat bi waxoon na ko bee passé, waxaat na ko tey, muy na xam ni séeréer la. Xaw ma nag lu mu jublu ci message boobu, Farba ma nga fa di xaar.
Waaw, message boobu de du message bu baax. Parce que jubluwaay bi moom jëmewu ko ci intention boo xamante ne bi intention kii la quoi, intention bi mu ko jëmalee. Defe naa ni mooy li gën a garaaw. Xam nga gars yi pareen saay fépp la ñuy bëgg a jaar.
Ouais.
Mais gis nga ko mi ngi indi loo xamante ni bi affaire xeet la bëgg a dugal, te loolu baaxut. Réew mi ay sénégalais ñoo ko dëkkee, xeet yépp ñu ngi fi. Te it ñu am lante jàmm ju mat sëkk. Président Diomaye bi mu jàkkaarloog ay mbokkam, daf leen a wax ne leen ah sunu mbokk joolaay dañ ñoo sas. Dañ ñoo ji ngor bu mat sëkk, dañ ñoo sas. Comprendre nga? Loolu nekk loo xamante ni bi lu yàgg la ci diggante joolaa ak séeréer.
Ouais.
Te loolu lii mbirum réew la. Mu am koo xamante ni dañ koo tuumaal. Ñu di ko loolu. Donc boo dugalee yenn genre propos yooyu nga koy dugal di wax yenn yi, loolu ca yow rek lay yem. Waaw, loolu moom bu yow mu xam ne moom mi koy wax ci moom rek la yem. Moom mi ba ñuy tëj Jomaay ci kaso bi, moom séeréer la woon.
Waaw, te waxut.
Lan la ci waxoon?
Mais alaaj li ma jàngee mooy Farba teraangaam ji yaatu woon na de, maanaam ñëpp la amalante woon
Lan la ci waxoon? Fii lañ fi fekk président Diomaye ca bérébu liggéeykaay Muy liggéeyal réew.
Wala impôt. Wallaay, ñu jëlee ko
Ñu xaar ko mu wàcc, ñu jàpp ko, yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko at.
Ci commentaire.
Moom lan la ci waxoon? Moom mi nga xam ne moom mbokkam séeréeram. Léegi la soog a wane ni mook Diomaye bokk, fu mu dem naan ko séeréer nga.
Alaaj yàgg nga fii de, taxu moon a jóg.
Ah Non, moom li mu def dafa doy waar quoi. Parce que man xam naa, xam nga bon li muy jéem a déggloo nit ñi, boo gisee li ma la wax ne moo la li muy jéem a déggloo nit ñi quoi.
Waaw, xam naa, Waaw, mais jàngoo ci nit Farba, macha Allah, teraangaam yaatu woon na lool.
Waaw, lu dem moo tax kay Farba fi mu toll nii kay mooy.
Parce que ñii Mbaye Ndiaye mii li ko génne yombul.
Ay gis benn vidéo boo xam ne xam nga bu yàgg la, dégg naa un an un deux an deux. Bu ñu kiiwut dinaa ci tudd kenn par kenn, moo tax ku dem jéem a yëglu.
Dinaa tudd lan?
Dégg ko ñu ne Abdou Mbow ñëw na wàcce weer.
Bañ gis ko.
Waaw, ku new dina jéem a yëglu.
Ah, ni ñëw naa.
Après ñu yëg ni Farba yëg ni kii balaa muy tudd un an un, deux ans deux di.
Waaw, luy un an un an deux ans.
Nee na dina tudd te tudd kenn par kenn. Bu ñu kii waaye nag il faut nañ dajaloo, lu ko mooy dinaa ci tokkaas tudd kii un an. Farba wax na ay kii.
Mais loolu yàgg la xanaa vidéo.
Doy na waar xaw ma.
Ah, mi ngi doog a génn.
En tout cas daal un an un
Gis naa booy bu ko teg léegi naa ko am noonu la de, amal fulla, tuddal ñëpp. Naa ko na nga tudd ñëpp, amal fulla, buñ la saraxe.
Non, vidéo boobu yàgg na, Assane.
Maa ngi ko doog gis.
Farba après waxaatul boobaag léegi.
En tout cas daal un an un, deux ans deux.
Maa ngi ko doog gis.
Waaw, luy un an deux, deux ans deux ans deux.
Day tudd daal ba ay tur.
Waaw.
Waaw.
Gars yi fi ñu laal baaxut de.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne xam nga mbooloo soy bu xam nga Sénégal dañoo defe ne dajale ay mbooloo yuy xeex dafa yomb.
Ruuñoo na commencé fii de.
Man ñaar laa mës a gis ñu réussir ko ci Sénégal.
Muy?
Kenn ki mi ngi tudd Abdoulaye Wade, 88 demoon na daanaka ba réew mi tagga témbe. Keneen ki mooy le premier ministre Ousmane Sonko. À part ça amul keneen koo xam ni mës na réussir lu mel noonu. Donc loolu il faut que ñu xam ni calculer 88 ba 2021 ngay soog a gisaat lu mel noonu ci Sénégal. Pourtant ay politiciens jaar nañ fi.
Place de l'Obélisque.
Ay politiciens Jaareel nañ leen fi fu ne ah.
Place de l'Obélisque dafa daan am.
Non, comprendre li ma la wax, waxuma la kii de, maanaam te réew meeg lacrymogène yeeg réew mu taxaw. Dama ne la ñaar ñoo ko mës a réussir ci Sénégal. Kenn ki mi ngi tudd Abdoulaye Wade, kenn ki tudd Ousmane Sonko. Ci la Abdou Diouf waxoon ne Abdoulaye Wade na ñëw te xam ne ñoo bokk sunu Sénégal. Abdou Diouf politicien la boo xamante ni bi xamoon na aussi tamit. Parce que bu fekkoonte ni Abdou Diouf moo nekkoon président ci jamonoy kiiwu Macky, kii bi Macky Sall nekkee président, dana fexe ba tàllal loxo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba yu mel noonu danañ ko freiner. Ba yu mel noonu du continuer. Comprendre?
Ouais.
Parce que xam nañ. Donc dama la bëgg a wax ne la ñooñ ñooy ñi nga xam ni ñoo fi réussir lu ni mel. Léegi nag nit ñi nag dañoo defee ne yomb lu yomb la.
Dajalewu nit.
Parce que Ousmane Sonko la ñu jàpp ni xam nga bu Ablaye Wade dañ naan bon yàgg na ci politique depuis nangam, comprendre, depuis mook Senghor, après mook Abdou Diouf, donc Ablaye Wade mën na def loolu. Mais am Ousmane Sonko mii ñu xam bërki Dembo Ndiaye mu nekk impôt lii warta mën a ne lii wala lii yomb na.
Ok, ñu dem ba jaaxle.
Ablaye Sénégalais yi dañ ko gëmoon.
Biñ ñëwee ba jaaxle ci lii nag, après lañ ko jiiñ lu muy log ak. Naan lii du neen.
Leneen leneen.
Ñu ne lii du neen.
Donc Ablaye nit ñi dañ ko gëmoon. Parce que nit ñi dafa yàgg opposé wu te Ablaye Wade man jàpp naa ni amoon na yéene yu rëy pour Sénégal, mais bi muy jot réew mi fekk na mu jëm mag. Am na yu bari yoo xamante ni bi xam naa ni kiiwatu ko. Comprendre léegi nag moo tax yii ñuy jéem a def nii yëpp dañuy sonal seen bopp rek. Nañu rangé wu ci yoon. Képp koo xam ne defoo dara, di nga dellu sa kër, waaye képp koo xamante ni ki tamit li nga def teguwul ci yoon, gëm naa ni moom di nga am lente yoon.
Mais nag gars yi Alaaji gore nañ de, ñi lekk woon ceeb ba këram fële ñëwaat nañ fii de, gore na, ñu ngi naan lacrymogène yi de.
Est-ce que laaju ñu ndekki avant ñuy ñëw?
Gars yi gore nañ de. Ñu lekk jiwoon
Déggoon ndeyaa nee na la dem nañ.
Non, ña nga jàkkaarloo kii, gars yi dañoo dóor affaire yi ñu tasaaroo, mais ña nga tagawaat.
Dañoo tasaar, ñëwaatuñ.
Baa duñ laaj añ tey.
Ñëwaatuñ gars yi dañoo tasaaroo. Gars yi xam nga bu ñu jàddee ñoom seen biir kenn ku nekk yaay découragé sa borom. Ah saa yi après moom comme que am na ci moom tey yoo ñu kenn ku ne da ngay dégg xam nga boo tax loolu yombul de. Ak a jafe.
Ndeysaan. Assane, image yi nga ma yónnee yi.
Man mii.
Image moom moo la yónnee image. Xanaa boppam lay weddi image ya.
Ah, taw yi gis te lii Sénégal la. Alaaji. Ah waa ñii de Farba.
Ñii ku leen yóbbu woon Usain Bolt mën nañu.
Xam nga li ma lii xam nga day dëgg sama ñu ngi naan tas nañ ful ba ñaata nit nga gis.
Ñaata nit ñuy daw?
Non mais Alaaji, lii dafa doy waar de. Ñii Farba lañ gunge woon.
Léegi ful bi ñaata nit la?
Mais ñi mën nañoo daw de.
Mais ñi mën nañoo daw kay.
Ah, wax nañ dëgg kët, jamono neexut, jamono neexut.
Non Alaaji, ñii bu leen seen njaboot gisee na ñaaw, lii dafa ñaaw.
Mais daw yi nag ñoom pour la lañ ci boole, pour la ko
Te lii daw yi mag ñu njëkk ña la. Waa ji jiite leen dëgg.
Non, mais daw yi fulla gi ci boole sax, waaye gisoo fulla gi. Ñii dawatuñ de.
Wax nañ dëgg di, wax nañ dëgg di.
Waaw, mais lii moom dafa ñaaw moom.
Assane, ku la envoyé?
Aminata
Lii moom bu ko Farba gisee moom dina am lu ko bett.
Aminata Fall.
Lii moom bu ko Farba gisee découragé. Non, Aminata Fall maa ngi koy nuyu, ana moom?
Aminata Fall ma ko yónnee.
Mi ngi ci jàmm.
Non, non, non.
Aka bañ jàmm.
Non, lii moom bu ko Farba gisee découragé moom, barke Yàlla, lii dafa ñaaw.
Non mais waa ji fulla gi bii dawee ba.
Waaw. Te ñii nag boo demee ñoo toogoon naan résistance.
Mais ñeent lañ de, ñeent lañ de. Mais ñeent ñi moom ni nga xam ne ñoom lañuy topp. Kon nit ñaa ngi leen di xool de. Nit ñi ñu romb. Nit ñi romb dawuñu, xam nga nag bee. Yi fi daan am nit ñi dañ daan daw, maam ñi seen yoon nekkul sax dañ daan dawaale. Mais ñii nit ñi doxi seen soxla, ñi ngi doxi seen soxla, xam nga kon.
Loolu ko jaaxal.
Nga ñiy doxi seen soxla dañuy gëstu naan ñu may maa ñi.
Alaaji, boo déggee lii mooy xelu bakkan.
Ah, waaw.
Xelu bakkan.
Wax nañ dëgg di.
Dawal sa xelu bakkan.
Jàmbaar lañ, dox nañ de, wax dëgg Yàlla.
Destination seen kër lañ jëm.
Non, est-ce que duñ ñëwaat?
Ñii duñ tax.
Ñii duñ dëppaat.
Du ñëwaat. Ñi pare nañ ci. Ñi pare nañ ci, Assane.
Ah, mën naa am ñu dëppaat de.
Alxuraan.
Te waa ji nee na sooy bu ñu xool, non, dafa am logo. Dafa am ñu bind ni sooy bu ñu xool, dafa am logo ma.
Sooy bu ñu xool.
Dañ koo xool.
Ah non, kii.
Non, am na beneen bu ñëw, xaaral ma xool bii.
Ma xool.
Ah.
Après bala maa dem ci kii bi.
Xaaral ma xool, am na ku ma ana bii.
Non mais Alaaji, ñii sax am na seen kër lañ jëm.
Ñii moom wax dëgg fa Yàlla, gars yi waroon nañ ko seetaan.
Ah bii, ah, xaaral ma kii de bii na.
Tet
En tout cas journaliste yi waruñoo wane yenn yi de.
Barke Alxuraan ñii
Journaliste yi waruñoo wane yenn yi de.
Waaw.
Mais li ma si jaaxal moom dañoo bëriwut, ñeent nit la ñoo xamante ni.
Ah, xaaral ma jox ko Modou.
Seen bakkan lañ teg si taabal.
Modou, kii ko, kii ko. Non, ñii seen kër lañ jëm directement.
Déedéet, mën nañoo ñëwaat de. Buñ daay ba sore mën nañoo ñëwaat.
Non, seen kër lañ jëm.
Non, non, boo daayee ba sore lii da ngay ñëwaat. Hélas, hélas.
Xool ñi ngi barke Alxuraan, ñii dañuy añ ji, ñii àgg nañ bu yàgg.
Non, non, dañuy ñëwaat ya.
Wóor yaa ñu ngi lay seetaan, àgg nañ bu yàgg.
Non, gars yi buñ mësaan, man yi ma daan dem, buñ dóoree grenade, gars yi buñ dawee dañuy daw rek ñëwaat.
ñi pare nañ,
Non, pare Mënoo leen a encouragé ba delluwaat.
dañuy daw demaat, daw ñëwaat.
Ñii dootuñu ñëwaat.
Da leen a bëgg a encouragé waaye du.
Non, ñii mënoo leen a encouragé ba ñëwaat. Ñi pare nañ ci. Non, si neex nañ, gars yi neex nañ, barki Alxuraan.
Macha Allah. Jërëjëf, ñu daal di continuer.
Ku dugg ci yéen ko dañ naan résistance, waaw. Kërëb.
Alaaji, xeet ndaw yi sax laa gëj a gis, Alaaji.
Façon bi quoi. Parce que ñoom niñ ko dawee la. Niñ ko dawee la quoi.
Nit ñi di leen xool, nit ñaa ngi leen di xool, moom mën nañoo.
Non, ñoom gisuñu nit ñi de. Yenn xel yi doo gis nit ñi de. Assane, yow yaay gis nit ñi, mais ñoom gisuñu
Mais waaye li ci gën a yéeme sax man seen dàll yi, dàll yaa ngi nii, xaaral ma dàll yi, xoolal dàll yi.
Non, Assane dina war
Dàll yi dañ ko faa bàyyi de. Dàll yi, seen dàll yi dañ ko summi de. Dàll yaa ngi noonu, xoolal dàll yi.
Dàll yi.
Waaw, ah. Wàcc dàll yi dañ ko fay wàcc de.
Lu dëgg de, daal yaa ngi nii. Moo daal yaa ngi nii.
Ñaari yëpp sax kay.
Ñaareel.
Ñaari dàll yëpp, lii du yoon.
Te xaaral Modou, xaaral. Non, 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 procès bi neex na nag, Alaaji. Neex na de.
Yi tamit bu gars yi dañ leen di kaajoo quoi, barki Yàlla, xool daal yi ñu summi ni.
Xam nga ne. Non, gars yi xelu bakkan.
Ki defar daal yi dina mer nag. Ki defar daal yi bu ko gisee.
Ayca.
Waaye kii moom lu ko def?
Barke Alxuraan, lii xelu bakkan la.
Xanaa bu daawee dugg si place ñaani àbbi daal rek.
Am des fois dara mu leer la xel yi ngay daw. Sa bakkan nga maanaam moom ngay rawale.
Wallaay.
Te nga ne gisuñu nit ñi.
Non mais ñii na leen gars yi dencal daal yi. Wala ñu indi daal yi solution bu ñu ko kii après.
Borom jël si ko.
Mën nañ koo jël si.
Lii kan mooy nangu bokk jël si ko, ñu naan sa maama bokk ca convocation Farba ba sa maama bàyyi woon daal ay dàllam. Aywa, Alaaji Modou.